Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu del siwaat sunu bindu 36 ci sunu téere bi di Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wa ardaahu. Nee na faslun, lii ab dog la, fi dikri fadli dikrillahi, ci tuddu ngëneelul tudd Yàlla, wasalaati ak ngëneelul julli ala nabi, ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, wal istigfaari ak ngëneelul jéggalu ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon dog bi da ci leeral yenn ci ngëneel yi nekk ci tudd suñu borom subhaanahu wa taala, tudd Yàlla ak mboolem anam koo ko mën a tudde. Dana ci andi tamit ngëneel yi nekk ci julli ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Dana andi tamit ngëneel yi nekk ci jéggalu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nu jéggal, ak doonte jéggalu woon sax, Yàlla nu jéggal ci ak mbaaxam rek. Kon yett yooyu danga ko gis ci biir. Mu ne amma dikrullahi, ndaal ngëneelul tudd Yàlla, fa kafaaka, war na laa doy, fii ci moom, maa taqaddama, la jiitu woon, dikruhu, ak tuddam, awwalal baabi, ca njëlbeenul buntu ba, min annahu, ci naka moom yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wax na ne qaala allahu, Yàlla neena, taala mu kawe mi, ne ana man Yàlla day, inda zanni abdi, maa ngi nekk fa njortul sama jaam bii ci man, fa ma sama jaam njort, wa ana man maahu, maa ngi ànd ak moom rek. Ida dakara nii, bu ma fàttalikoo wala ndem tudd na ma, fi nafsihi, ci boppam, dakartuhu, ma tudd ko, fi nafsihi, ci saa bopp. Wa in dakara nii, ndem tudd na ma nag, fii mala in, ci mbooloo, dakartuhu, ma tudd ko wala tudd naa ko, fii mala in, ci mbooloo, xayrin minhu, mu gën mbooloo mooma. Nee na qaalahu, wax na ko, fii xisnil xasin. Waaw, xisnil xasin dafa naa min kalaami Sayyidil mursalin. Nee na tudd Yàlla dafa màgg ba nga xam ne wax dëgg Yàlla, nee na xadis bi nga xam ne andiloon nañ la ko ca njëlbeenul buntu ba, ci wax gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali jële ca boromam, kon mooy xadis xudsi. Waaw, am na yeneen riwaay nag. Ana beneen riwaay boo xam ne dafa wax ne man de maa ngi nekk ci ni ma sama jaam njorte, kon nag bay ba mu njorte ma nu ko soob rek, moom mooy xool nu ma njorte rek, noonu laa koy feeñoo, maanaam foofu laa koy toll, foofu laa koy toll. Fii nag dane maa ngi nekk ci njortul sama jaam ni ma njorte rek, maa ngi ànd ak moom noona, maanaam mi nga aju ci moom rek. Man dafa mel ne daal man ab seetu laa ci moom. Waaw, ab seetu laa ci moom, nu ma jàppe rek ma faye ko fay ko toll noona. Bu fekkee moom mi ngi may tudd, mi ngi tudd Yàlla saa borom subhanahu wa taala, moom dong wéet, moom dong wéet, suñ borom nee na ma fay ko fay ko toll noona, ma fay ko fay ko toll ne ku tudd Yàlla te wéet. Waaw, dañuy wattandiku ngay wax ci suñ borom naan jëmmam ak nangam, fii nafsi, saa bopp ak saa bakkan ak wala yu mel noona, ndax suñu borom du jëmm, du jëmm ju ne léng. Waaye daal bu ma tuddee te fekk ba may tudd tuddiwuma ci mbooloo, daf maa tudd moom dongo, ma fay ko fay ko toll noonu rek, mooy zakartuhu fi nafsi. Bu fekkee daf maa tudd ci biir mbooloo, ma fay ko fayu tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloo mooma. Waaw, ma fay ko, ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloo ma ma tudd. Waaw, ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloo ma ma tudd, mbooloo ma ma tudd. Nee na loola ma nga indi nañ ko ci alxisnul xasin, alxisnul xasin tuddoon nañ ko. Kon lii day wane doole yi tudd borom bi subhaanahu wa taala, ndax su ma sama jaam tuddee ma tudd ko, loolu riyaay gi kenn xamul nu mu toll, loolu mënee su koo firi sax, mënee su koo firi. Waaw, jaam bu xeebu suñ borom di ko tudd, te mooy di ko fay rek fay ko toll noona, fay ko xeetoon teg lam jëf. Waxaala, wax na fii ci moom aydan ba tey, wa fil xadis, ne ñëw na ci xadis ne maa sadaqatun, amul benn xeetu sarax, afdalu, bu gën, min dikrillahi taala, ci tudd Yàlla mu kaw mi. Ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñëw, nee ñu ñëw na ci xadis mu ne xam nga tudd Yàlla sarax la, nee na amul nag sarax bu ko gën a kawe. Waaw, sarax bu gën tudd Yàlla amut. Wa fiihi, ñëw na ca ba tey mu ne alaa uxbirukum, ndax du ma leen xibaar, bi xayri amalikum, ci ngën gi seeni jëf, li gën ci seeni jëf. Def naa xadis bi jàngoon nañ ko. Wa azkaha, tey gën gaa sell seen, inda malikikum, fa seen borom. Wa arfaiha, tey gën gaa yëkkatiku seen, fi darajaatikum, ci seeni daraja. Wa xayrin, te moo gën, lakum, ñeel leen, min infaqi dahabi, ci dépassé or, wal fiddati, ak xaalis.
Wa xayrin lakum, te moo gën ci yéen, min an talxaw, ci ngeen dajeeg aduwakum seeni noon, fa tadribu, ngeeni dóor yéen, anaaqahum, doqi noon ya, mooy seeni doq ñoom noon ya, wa yadriboo, ñuy dóor ñoom noon ya, anaaqakum, seeni doq yéen jullit ñi. Qaalu, ñu ne ko balaa, aha kay ya rasulallah. Qaala, mu ne dikrullah. Waaw, yonante bi neen dalee daa wax ne ndax bëggu leen ma wax leen loo xam ne moo gën ci seen jëf yi, gën caa sell ca suñ borom subhaanahu wa taala, gën ngaa yëkkatiku ci seen daraja, moo gën ci yéen sax ngeen di saraxe wurus ak or, moo gën ci yéen sax jëf jooju, moo gën sax ngeen dem di xare dajeeg seeni noon di leen dóor ñu leen dóor. Waaw, fa yaqtuluuna wa yuqtaloon moo gën. Ñu ne ko ah kay loolu wax ñu ko, mu ne mooy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Nee naa leen tudd Yàlla nag yaatu na, la ca jiitu gën caa rëy mooy alquran, jàng alquran, kuy jàng yaa ngi tudd Yàlla, kuy julli ci yonent bi, kuy wax subhaanallah, yooyu yëpp rek tabarkàlla. Wa fiihi, ba tey ñëw na ca téere ba léegi mu ne masalul lazi, misaalum ki nga xam ne yadkurullaha, day tudd Yàlla, rabbahu, boromam, wallazi, ak ki nga xam ne laa yadkuru, du tudd, rabbahu, boromam, masalul xayyi, mooy misaalum aji dund, wala mayit, ak aji dee. Nee na kii dund ak kii dee ni ñu wuutee noonu la kii tudd Yàlla ak ki du tudd Yàlla noonu la ñu wuutee. Koo xam du tudd Yàlla mukk, waaw, du wut mukk ab dokk di ko def, moo xam neen loolu la ñu wuutee. Xam nga kii dee moom mooy jeexal na tàkk, mënatul dara, dana tekk rek. Kii dund nag mooy koo xam ne ba léegi mi ngi actif, lu ne mën na ko. Waaw, mi ngi actif, lu ne mën na ko, am na kartan, am na kartan. Jublu ñoo wax ne kii dund daa gën ki dee, déedéet, du loolu de, loolu du maanaam de. Waaw, bari na kuy dund ko xam ne ki dee ko gën fopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna te ku ne xam ne moonu gën ñun ñëpp. Waaye kii dund sens bi mu am ak li mën a réaliser nangam nangam, nga xam ne ba léegi mi ngi am kàttanu mën a def lu ne, ak kii faatu nga xam ne mënatul dara, loolu mooy misaal mi rek. Ok. Wa fiihi, ba tey ñëw na ca mu ne laa yaqudu, du toog, xawmun, aw nit, yadkuruuna, di tudd allah Yàlla taala kawe na, illaa xafathum, ndara bu leen peegee, bu leen wëree, al malaikatu, malaaka yi, wa xashiyatuhum, te muur leen, ar rahmatu, yërmandey borom bi, wa nasala, te wàcce, alayhim, ci seen kaw, as sakinatu, ak dal. Waaw, gën naa rëy ak dal nag, waaye noonu lañ ko mën a firee. Wa zakarahumullahu, Yàlla tudd leen, fii man indahu, ca ña nekk ca moom. Waaw, loolu am na beneen riwaaye, Muslim moo ko nettali, am na beneen riwaaye majtamaha xawmun fii baytin min buyutillahi, ba na xadis ba jeexe. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, xadis bu wér la nag, nee na aw nit duñu toog ci benn barab di tudd Yàlla wala ñuy fàttalante alxuraan wala lu ca jëm. Waaw, loolu du am mukk lu dul ne Yàlla day yebal ay malaaka, malaaka yi ñëw peeg leen, maanaam ñëw noonu parasol bi boo ko yoree buy taw, boo yoree parasol ni mu lay wëre, waaw, ci côté bu nekk. Nee na malaaka day ñëw ràbbale seeni laaf wër jotaay boobee ñuy tudde borom bi, ay nit dafa dajaloo di tudd, di fàttalante seen diine ak lu mën a doon. Nee na dañuy ràbbale seen laaf nag, waaw, wër leen. Nee na ba tey Yàlla saa borom day jël yërmaaneem sotti leen ko ba mu féete leen fu ne. Voilà, loolu mooy muur, waaw, muur. Hal ataaka hadisul ghashiya, waaw, wa ghashiyathum, maanaam yërmande Yàlla da leen di dikkal ci côté yépp. Ba tey Yàlla dana wàcce ci ñoom as sakina, waaw, dañ koy firee dal. Fa anzalallahu sakinatahu, yonent bi ak Abubakar bañ nekkee ci xuntima, loolu la Yàlla wàcce woon ci ñoom. Saxaaba yi bañ jaaxlee, anzalallahu alayhim, Yàlla noonu loolu la wàccee ci ñoom. Wa anzala sakinata alayhim, waaw, dafa wàccee ci ñoom as sakina. Sakina nag xeetu dal la, ak xel mu dal, ak féex, ak xol bu féex, tabarkàlla. Nee na Yàlla moom lay wàcc seen kaw. Benn menn mbooloo duñ toog di tudd Yàlla ak di fàttalante alquran lu dul ne lii day am. Nee na ba noppi Yàlla da leen di tudd ca mbooloo ma nekk fa moom. Suñ borom nag mbooloo moom tànn ñu nekk ca moom ci ay malaaka ak ay ñam tànn nga xam ne moo leen xam, tabarkàlla. Wa fiihi maa amila, jëfut de, aadamiyun, ko jóg doomu aadama, amalan, jenn jëf, da ko def naat de, da ko def nakira, an jaa ju gën a musle lëxoo ñeel ko, an jaa joo xam ne moo gën a musal lëxoo ñeel ko, min azabillahi, ci mbugalum Yàlla, min dikrillahi, ci tudd Yàlla. Nee na jenn doomu aadama, gis nga ni ma ko waxee, jenn doomu aadama, waaw, jëfut jenn xeetu jëf joo xam ne moo ko gën a mën a musal ci mbugalum Yàlla ci tudd Yàlla. Maanaam tudd Yàlla mooy jëf ji nga xam ne moo daq musal doomu aadama bi ci mbugalum Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Amul jeneen jëf ju daq, am na jëf yu mën a musal de, waaye ni ko tudd Yàlla mën a musalee, neen amul jenn jëf ju ko mën a loola. Wa fiihi law anna rajulan, donte jenn waay, Waaw, fii xijrihi nekk na ci wetam daraahimu ay dërëm de. Waaw, nekk na ci peggam ay dërëm. Yaqsimuha mu koy séddale. Wa aaxaru jeneen waay yadkurullaha ma ngay tudd Yàlla de. Lakaana kon mu nekk adzakiru aji tudd Yàlla ji afdala. Waaw, nee na bu fekkoon daa am ñaari gaay, bu fekkoon ne daa am ñaari gaay, kenn teg ci wetam xaalis ndeysaan di séddale, keneen ki di tudd Yàlla, nee na subaa kon ñu ne kii tudd Yàlla moo gën. Waaw, kii tudd Yàlla mooy ëpp tuyaaba, ndax bul fàtte ne kiy joxe xaalis mi ngi saraxe, kii tudd Yàlla mi ngi saraxe boole kook leneen, boole kook yeneen ngëneel yu bari. Waaw, bul fàtte ne yonent bi jàngoon lañu léegi ci ginnaaw, gaa yi ñëwoon naan ko borom alal yi jël nañ tuyaaba ji, lam leen waxoon nee na xanaa xamu leen ne subhaanallah yi ngeen wax ak nangam nangam sarax da cee nekk. Waaw, waxuñu nag nga yor xaalis ba noppi nag naytee xaalis ba naan damay tudd Yàlla, kon déedéet. Waaw, boo amee xaalis moom da ngay saraxe ci xaalis bona boole ci saraxe ci tudd Yàlla. Waaw, ndax tudd Yàlla mu doo ci ñàkk dara, ñaar yëpp ngay boole. Wa fiihi ñëw na ci alxisnul xasin fi muy jàngale tudd Yàlla, mu ne ida marartum bu ngeen rombee, yonente bi mooy wax de, bi riyaadil jannati ci dëri àjjana, farta'u, na ngeen fa forwaay, na ngeen fa far. Xaalu ñu ne ko ya rasulallah wa ma riyaadul janna, dëri àjjana mooy lan? Xaala mu ne xilaqu dhikri, waaw, mooy géewub tudd Yàlla. Waaw, dana bu ngeen duxatee ba romb ab dër ci dëri àjjana yi, ah na ngeen fa for, waaw, na ngeen fa for barkeelu fa doog a dem. Ñu ne ko waaw, luy dëru àjjana? Mu ne mbooloo mu dajaloo wala jotaay boo xam ne dañ fay tudd Yàlla. Waaw, kooku loolu dërub àjjana la de, yéen a ko xamul rek. Na ngeen fa for mooy lan? Mooy na ngeen dem bokk ca lu bon bon mos ca, wala bu fekkee mënoo caa bokk nga dëgg Yàlla toog fa ab diggante déglu, boo mënul loolu nga jël sa alal jox leen, nga fexe ba dugal ca sa dara rek. Waaw, kon de daara Alxuraan joo romb moom damaa xamul noo war a def. Xam naa daara Alxuraan joo romb waxuma la dëru àjjana, waaye moom tabarkàlla deexu àjjana ak yëpp lay doon. Kon war ngaa jël dara rek ne jëndal donge yi nangam. Waaw, tabarkàlla jëndal da wala fa fay leen ci lii courant bi, wala jënd leen nangam. Jàkk joo romb ñu di fa tudd borom bi, xam mi ngi noonu. Wa fiihi ba tey ñëw na ci ne mu ne ma min aadamiin amul benn doomu aadama illaa li xalbihi ludul xolam ba am na baytaani ñaari néeg, fii ahadihima nekk na ca benn ca ñaari néegi al malaku malaaka, wa fil axiri nekk na ca néeg ba ca def ash-shaytaanu seytaane. Fa ida dakara Allaha bu waaji tuddee Yàlla taala kawe na xanasa seytaane sa daal di làqatu daal di daw. Wa ida lam yaskurillaha bu tuddul Yàlla nag wadaa mu teg ash-shaytaanu seytaane sa min qaarahu sàllam ba fii xalbihi ci xolam, wa waswasa lahu mu koy jax-jaxal. Waaw, neen doomu aadama ju nekk xolam bi dafa mel ne daa am ñaari néeg yu ci nekk. Waaw, ñaari néeg, benn bi malaakaa ci nekk, bi ci def seytaane. Bu fekkee jaam bi góorgóorlu na ba tudd Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ah su boobaa nee na seytaane si moom mënta xajoo tudd Yàlla. Xam nga ne seytaane turu Yàlla rek mooy gàllaajam. Waaw, turu Yàlla rek. Su ko defee nee na day daal di làqatu moom seytaane sax. Su ko defee waaja day sawar lépp lu baax rek, luñ ko woo rek da cay sawar. Waaw, lépp luñ ko lu bon luñ ko bëgg a jëmloo rek da cay tayel lool. Waaye bu fekkee ne daa sàggan ci turu Yàlla nag, seytaane si moom mooy not. Waaw, su seytaane si moom kër seytaane si mooy not. Su ko defee seytaane day jël lu mel aw sàllam wala ak ñox rek teg ko ci xol bi, di ko wëndeel. Su ko defee di ko xalaat loo, di ko def loo nangam naa ko lii ay defal nangam defal nangam, muy def rek. Waaw, seytaane mooy ëpp doole, mooy yor contrôle bi kon. Waaw, dafa mel daal télé bi nga yore yor commande bi di bës nu la neex def, dafa mel ne subaa kon jël nga commande bi jox ko seytaane rek. Wa man a'rada an dhikri, ah gis nga la ma ko waxoon de, ak wa man ya'su an dhikri rahmani nuqayyid lahu seytaanan, mooy lii rek moo firi hadis bi. Wa fiihi ba tey ñëw na ci téere bi mu ne man salla ku julli salaatal fajri jullik suba fii jamaatin ci mbooloo. Waaw, waxu jubluñ ci nag ñaar rakkee fajar, jullik suba lañ ci jublu foofu. Suma qaada topp mu jekki yadkurullaha taala di tudd Yàlla mu kawe mi xatta tatlaha ba muy fenk ashamsu jant bi. Suma salla topp mu julli rakkaatay ne yaari rakka, kaanat ko nekk laxoo di ko ñeel ka ajri xajjatin ni ki yoolub aj wa umratin ak umra taamatin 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 guy aji mat. Wa fi riwaaya te ñëw na ci benn riwaaya nee na in xalaba kooko de wàññiku na bi ajri xajjatin ànd ak yoolub aj wa umratin ak umra, benn la rek. Mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ku julli fajar fekk ma ngi ci julli, ma ngi ci jubli suba. Waaw, ko dem ca te dem te jullee ko te mbooloo nag. Waaw, wa in solayta subha fil jamaa summa jalasta dhakiran li taa, jàngoo ko ci masalik boo ko fàttewul.
Mooy xadis bii. Nee na nga dem julli suba ca mbooloo ma, gannaaw ba nga jullee ba nga toog di tudd Yàlla. Waaw, moo xam da ngaa toog di jàng alquran wala julli ci yonant bi wala daal xeetu turu Yàlla yi, nga nekk ca ba jant ba fenk, nga daat cay doole jug daal di julli yaari rakka. Waaw, ku siyaare ji Sëñ Abdourahman jamonoy fajar, ku koy siyaare ji dana xam lii. Bu jullee ba noppi noonu rek lay def, di xool montor bi rek ba gis ne jant bi fenk na, mu daal di jóg nag daal di barkeelu ay rakka. Moom sax du def yaar rakka, ay rakka lay def, ñaar ba ñeent wala nangam. Su ko defee ñay siyaar doo ko siyaar. Nee na loolu ku ko def am na ñu bindal ko tuyaabay ku aj aj gu mat sëkk, aj gu rafet, daal di umra umra gu rafet. Beneen riwaay ci xadis ba nee na kooka day bu noppee yóbbaale na yoolu aj ak umra, yóbbaale na yoolu aj ak umra. Kon gis nga foofa ba léegi lu fi nekk mooy lan? Tudd Yàlla gi. Bi mu jullee ba noppi toog di tudd Yàlla. Wa fiihi nekk na ca téere mu ne daakirullahi aji tudd Yàlla fil gaafiliina ci biir way sàggan, bi manzilati saabiri mi ngi nekk ci wàccuwaayu aji muñ fil faarina ci biir way daw. Waaw, nee na ki nga xam ne dafa nekk ci mbooloo mu sàggan ci turu Yàlla ba def boole ci mu farlu ba ñoom yàqaluñ ko, yóbbuluñ ko. Xam nga ñu bari danañ jàmbaar, danañ bëgg a jàng Alxuraan, danañ bëgg di nangam, waaye léeg-léeg ñu dem ci am mbooloo moo xam ne boo mbooloo ba sàgganee danañ leen yóbbaale. Waaw, boo ko appartement mbooloo moo xam ne nangam nangam, wala dem ci ngénte wala dem ci nangam rek tax la nga daan def ci lu baax lépp doo ko man. Ndax man de ngénte li tax na sax man sax julli, waxuma nag ñàkk julli moom loolu leneen la, waaye la nga daa def ci lu baax dong, waaw man de ngénte li tax jànguma Alxuraan na ma ko daa jàng wala nangam, wala ba ma demee ca mbooloo ma rek waxtaan wa ma jàpp ba defuma nangam, loolu ëpp naa def. Waaw, boo farloo nag ba waxtaan wa lum neex neex ba nga accès ci fa nga doon julee ñaari rak, nga ne dit, nga ne nañ ma àll si jaada. Boo tollee ci waxtu wa nga daa jàng Alxuraan ne la sa waay yoroo fi kaamila, mu jox la nga ne ko wutal ma si jaar, nga toog nee jàng ko, buñ la ko yàqal de. Nee na ki def loolu mi ngi mel ne ñi doon ñuy xeex ci yoonu Yàlla, nit ñi daw, yow nga bokk ci ña toog muñ. Waaw, yow nga bokk ca ña toog muñ. Waaw, yawma xunaynin fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar. Waaw, fekke xare ba ba noppi nag bokk ca ña muñ, bokk ci ña daw. Nee na kii tudd Yàlla ci biir ñu sàggan dafa mel noonu, ku muñ ci biir ñu nga xam ne dañoo wane ginnaaw bay daw, yow nga am fit ba toog. Waaw kay, nga ne tuyaaba ju rëy la. Wa fiihi maa min xawmin amut wenn nit jaloso woo xam ne toog nañu majlisan ab jotaay wata farraqu te ñu tàqalikoo minhu bàyyi ko ca jotaay ba, wala bi yadkurullah te tudduñu Yàlla fii ca jotaay ba de, wala mu yusallu te julliwuñu ala nabi ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu du am mukk illaa ka annama tafarraqu ndare ñuy mel ne dañoo tàqalikoo an jiifati ximaarin bàyyi ko ci meddum mbaam. Wa kaanata nekk alayhim ci ñoom xasratan pertement ak réccute yowmal xiyaamati bis penc ba. Nee na jotaay boo xam ne nag mbooloo ma dañoo toog wax ba jóg, ñu xool lañ fa doon wax lépp tudduñu fa lu jëm ci wàllu Yàlla, tudduñu Yàlla, jànguñu Alxuraan, defuñ dara ba jeex, julluwuñ ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na jotaay boobu dafa meloon ne jotaay médd, daa mel ne ñu toogoon rek di jëfandikoo médd. Waaw, jotaay médd a ngi noonu, noonu lay mel. Waaw, waaye du meddu mbaam. Waaw, daa mel daal ay nit ñu toogoon tii meddu mbaam. Waaw, moo xam naa di ci jëfandiku. Loolu ni mu doyewaar noonu la mel jotaay booba, jotaay ndax jotaay ba amul Yàlla, amul yonente bi alayhi salaatu, te loolu lii bari na. Waaw, bari na de. Rawatina léeg-léeg ñu jëm ci wàllu sunu nguur yeeg yu mel noonu. Léeg-léeg wax dëgg Yàlla sunu président yeeg ministre yeeg nangam dañuy ak doonte ay julli lañu sax, waaye ñu jox la micro ngay tax wax rek daa ne bismillah, loolu daa mel yow moom tabarkàlla. Waaw, daa mel yow loolu dañ la koo tere. Waaw, wax dëgg Yàlla tool da ab jullit nga. Waaw, booy jàkkaarloo askan di wax ak lu mën a doon, da nga ñëw rek daa ne bonjour wala nangam, ndeysaan. Loolu moo dëppoog seen république nee nañu. Waaw, république cam. Waaw, ndeysaan, te ab jullit nga de, waaye ñimi woo tàmbale bismillah. Waaw, bismillahi rahmaani rahim, mbokk yi asalaamaaleykum, loolu lu ci nekk. Ñimi woo jël référence ci alquran wax ba mu yàgg nga ne alquran nee na nangam wala xadis, defoo ko de, te nee nga alquran nga gëm, yonante mooy sa yonante, waaye ñimi woo ko ndax lan? République ngay incarné nee nga ay waa ji. Waaw, kon nag bépp jotaay boo xam ne ñooñu dañoo toog ba jóg, tudd ñu fa Yàlla, tudd ñu fa yonante bi alayhi salaatu wasalaam ba fàttali ko dara ci moom, da jotaay boobu jotaayu médd la. Moo tax yow ma fa toog nga toog seetlu ne fii Yàlla néew fi, yonante bi néew fi, jógal, jotaay médd la de. Te nee na loo jotaay boobee ñu toog yowmal xiyaam danañ ko réccu, yowmal xiyaam danañ ko réccu. Loolu xadis bu siiw la, Ibnu Hibbaan ak al Mustadrak ala sahihayni ak sunun Abi Daawud nee ñu ak musnadu imam Ahmad Indi nañ ko tabarkàlla. Wallahu aalam.